أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah, te di rafetlu jataay bi nga xam ne waa touba alazhar.com baaxoo nañ ko amal ngir tasaare xam-xam, ngir tasaare njàngale lislaam, waaye ngir tasaare it njàngale Sëriñ Tuuba. Di sant bu baax a baax sëñ Lamine mi nga xam ne moom mooy initiateur bi ci liggéey bu rafet bi, te di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram, te di ñaanal Yàlla lu mel ni mu yàgg koo def. Di sant bu baax a baax mbokk mi nga xam ne moo doon def waxtaan bi di sëñ Ibrahim, ci exposé bu am solo bu mu def ci xasida yaa jumlatan xat sallasu. Man dama cee kontaan lool bekki, ndax yaakaar naa ak at yi mu toll su jógee di gëstu di jàngat ci lu jëm ci ay bindu Serigne Touba, yaakaar naa loolu lu jara soññi la. Yaakaar naa loolu it nekk na loo xam ne nit ñëpp war nañ ko cee taxaw bu baax a baax. Soo ko defee, sëñ Ibrahim, dañ lay ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di la ñaanal Yàlla mu yokk xam-xam bi, te di la wax ne it exposé bi am na solo lool. Xëy na lay ñun yi nga xam ne moom lañ ci def ci ay jàngat mooy suñu xoolee xasida bi di yaa jumlatan xat sallasu, dafa nekk loo xam ne dafa am solo, ndax dama naan xasida yaa jumlatan xat sallasu ak lu mel ni ki laysal birru, ak lu mel ni ki ilhamu salaam fi sabbi an diinil islam, ak lu mel ni ki busra lana, ay xasida la yoo xam ne suñu xoolee ci contexte historique ak contexte politique ak contexte social bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi bindee, dafay nekk loo xamante ne si lu am am solo la, te nekk na loo xam ne lu jar a jàngataat la. Lu mel ni ki ay jumlatan, suñ dee jàngat lu mel ni ki contexte historique wala contexte politique, suñu xoolee sëriñ bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi jiitu woon nekkoon ay nitu Yàlla yoo xam ne dañu doon jihaad, di xeex ngir taxawal lislaam, ngir kaweel baatu Yàlla, ku mel ni ki Cheikh Omar Fouti, ku mel ni ki Ahmad Cheikhou, ku mel ni ki Maba Jaxu Ba, ku mel ni ki Mouhamadul Amin Darame ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bari lañ ñoo xamante ne si dañu doon jihaad ngir kaweel baatu Yàlla, di baatu laa ilaha illallah. Ñooñu seen jihaad ñu ngi ko doon def ci wàllu ngànnaay, ngànnaay yi nga xam ne moom lañ xam nii, muy ay fetel ak ay xeej ak ay fet. Ci yooyu lañ doon jàmmarloo ak tubaab bi, li ñuy tuddee résistance armée. Ba tax na def nañ liggéey bu ama am solo, ndax seen jamono loolu la laajoon, seen xalaatiin yi loolu la laajoon. Waaye teewul seen jihaad boobu ñu doon def, suñu xoolee dañuy gis ne ay nit ñu baree bari faatu nañ ci, ay nit ñu baree bari ñàkk nañ ci seen bakkan. Te xëy na lay am na beneen yoon boo xam ne ci jàngatiin, ci gisin, suñ ko doxee woon, loolu mënoon na caa bañ a nekk, loolu mënoon na caa bañ a nekk. Sëriñ bi nag, bi mu ñëwee, loolu ñooñu defoon ŋàññi ko, apprécier na ko, ndax ñooñu li ñu doon def mooy xeex ak tubaab bi ngir éliminer tubaab bi, ngir tubaab bi bañ fee nekkati, ngir tubaab bi li mu ñëw ngir taxawal ko nga xam ne dafa wuute ak lislaam, ngir ñu far loolu. Sëriñ bi it ci boppam li ko taxoon a jóg mooy taxawal njàngale lislaam, mooy la nga xam ne rek daanaka moom moo taxoon a jóg ñële. Waaye xëy na le seen ay yoon yi nga xam ne ci lañ ko doon defee, ay yoon la yoo xam ne yu wutee wute la, ndax ñee li ñu jëloon mooy résistance armée, ba tax nañu ci bare bari tubaab bi daf leen éliminer. Mais sëriñ bi mu ñëwee, li mu jël mooy résistance pacifique. Résistance pacifique mooy nga xam ne li mu doon def daf ko doon awee ci wàllu jàmm, waaye awewu ko woon ci ay ngànnaay, daf ko doon awee ci wàllu jàmm. Wàllu jàmm googu mooy lan? Mooy sëriñ bi teeloon na xam ne tubaab bi li ko tax a ñëw mooy maanaam mu soppi suñ identité culturelle, mu soppi suñ identité religieuse, mooy lu jëm ci suñ wàllu culture, suñ wàllu aada, ak li nga xam ne moom moo jëm ci suñ wàllu diine. Tubaab bi soppi ko ba nga xam ne daf ñuy def ñoo xam ne ay tubaab la ñuy doon, nga xam ne nu muy xalaate nañuy xalaate, nu muy gise nañuy gise, nu muy jëfe na muy jëfe, nu muy doxale noonu nañuy doxalee. Sëriñ bi moom teeloon na xam loolu, ba tax na bi mu ñëwee moom jëlut jihaad ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi jiitu woon moo ñoom lañ jëloon. Moom dafa ñëw daal di gis ne tubaab yi comme que loolu lañ bëgg a def, maanaam du xel ngay xeex ak ñoom ci ay ngànnaay, ndax soo xeexee ak ñoom ci ay ngànnaay it, maanaam ñoom ñoo la ëpp loolu, te bu boobaa mën nañ la éliminer. Waaye li gën mooy li nga xam ne moom lañ jóg ngir def ko, mu nekk seen masru, mu nekk seen projet, loolu ñu fexe ba loolu du antu. Te loolu lan mooy tax du antu? Mooy ñu def at tarbiya wa taalim.
Mooy yar ak jàngale. Yar ak jàngale mooy yar nit ñi, defar seen ay jikko, defar seen ay jëf, defar seen lépp ba nga xam ne dafay dëppoog ni nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee, dafay dëppoog ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee. Waaye jàngal leen, yee leen ba nga xam ne maanaam danañ xam ne tubaab bii li nga xam ne loolu lay dox ngir indi ko, maanaam su antoo dafay nekk loo xamante ne si lu leen di gàllankoor lay doon. Ba tax na bi mu ñëwee, bi ñu ko waxee ne ko da ngay jihaad, lan la wax? Mooy damay jihaad, waaye damay jihaad ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu inni li wajhillaahi jalla ujahidu. Nga xam ne kon li wajhillaahi boobu li muy wane mooy am na ñu ko fi jiitoon ñoo xam ne dañu doon jihaad, waaye jihaad bi ñu doon def Yàlla taxut. Te loolu wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Am na ñoo xam ne dañu doon jihaad ngir bëgg daraja, am na ñoo xam ne dañu doon jihaad ngir tariixa bi nga xam ne ci lan bokk, maanaam ñu yëkkati ko. Gis nañ ci taarix ay kilifa yoo xam ne dem nañ ci ay gox fu mel ni ki Mali ak feneen ak feneen, maanaam ba def fa ay xare ci ñoo xam ne ay jullit lañ, ngir ne rek dañ leen a bëgg a dugal ci tariixa bi nga xam ne ci lañ bokkoon. Kon sëriñ bi, bi mu ñëwee moom teeloon naa xam loolu ba tax mu ne inni li wajhillaahi, damay jihaad ci jëmmi Yàlla, ujaahidu. Waaye nag inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, damay jihaad ci li ñuy tuddee ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Xam-xam bi mooy lan? Mooy jàngal nit ñi, yee leen. Ragal Yàlla gi mooy lan? Mooy yar leen, sanc ay dëkk, taxawal ay dëkk, maanaam yoo xamante ni si dama fa yónni ay nit, nga xam ne kenn ku ci nekk defar gi ma lay defar dana tax soo demee foofu da nga defaraat ñeneen ñoo xamante ni si daanaka li ma def ci yow dafay nekk ci ñoom. Waaye it suñu xoolee kon loolu mën nañ ko jàngate ci biir xasida bi, muy sëriñ bi maanaam xam gu mu xamoon pexe tubaab bi ba tax mu ne ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, damay jihaad ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Waaye ba tey bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy Sëriñ Tuubaa ku xamoon contexte politique bi mu nekkoon la. Ndax suñu xoolee ci jamono bi mu nekkoon, ña fa nekkoon mooy lu ñuy tuddee ay buur, ay buur nga xam ne dañu notoon nit ñi. Waaye ña fa nekkoon mooy tubaab yi, les colonialistes, nga xam ne ñoom it dañu notoon doomu aadama yi. Nga xam ne buur yi ak tubaab yi, maanaam ñoom ñëpp seen taxawaay mooy maanaam dañoo loroon, dañoo notoon nit ñi. Nga xam ne seen taxawaay mooy dañoo notoon nit ñi, nit ñi seen bopp ñoom ñoo nekkoon victime yi. Waaye sëriñ nga xam ne nit ñi, buur yi li ñu defoon nit ñi mooy ay jaam. Tubaab yi def leen ñoo xamante ne si maanaam dañ leen exploité, di leen liggéeyloo, di leen def loo leneen ak leneen. Mais sëriñ bi mu ñëwee maanaam xam na loolu ba tax mu ne leen du ma nekk jaamu kenn, du ma nekk di servir kenn, waaye damay nekk jaamu Yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne abdan xadiman wal muhayminu shahidu, abdan xadiman wal muhayminu shahidu, damay nekk koo xam damay nekk jaamu Yàlla, waaye damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu mën nañ ko jàngat ci contexte politique bi nga xam ne moom moo fa nekkoon, te sëriñ bi xamoon ko lool ba pare teel cee yee aw nitam. Ndax Sëriñ Bachiru mi nga wax ne Sëriñ Tuubaa ku xamoon jamonoom la, ndax wax na ne li ma tax a bind sax mooy yee nit ñi, conscientiser leen. Daat ni ilal xatti nasihatu lil wara li wajhi alladi li xaada ajran wa asafa. Kon loolu mën nañ ko ci jàngate ci baatu abdu boobu ak baatu xadim boobu. Waaye it suñ ko jàngatee ci wàllu lislaam, ci wàllu diine, dañuy xool ne maanaam ñu baree bari maanaam ci ay nitu Yàlla bi nga xamante ni si dem nañ ba jot benn daraja bi, Yàlla daf leen tudde abd. Suñu xoolee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ëpp li ko Yàlla di wooye mooy abd. Subhaana alladi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi, wa innahu lamma xaama abdullahi. Bari na. Ndax ko noonu yonent Yàlla Ayub da ngay dégg mu ne wazkur abdana Ayub. Yonent Yàlla Nuux da ngay dégg mu ne innahu kaana abdan shakura. Yonent Yàlla Isa daf ne inni abdullahi ataani alkitaba wa jaalani nabiya. Ba muy wax ca Xudar ak ca Muusa, ba mu demee daf ne ko abdan min ibadina. Donc sëriñ bi maanaam baatu abdu boobu nga xam ne doon na ko jëfandikoo, jëfandikoo ko ci xasida bi, jëfandikoo ko ci ay bindam yu baree bari. Donc dafay wane ne kon moom xamoon na baat boobu tolluwaay boo xamante ni si am na ko ak màggaay boo xamante ni si am na ko. Donc kon loolu mu nekk loo xam ne lu jar a jàngat la, lu ama am solo la. Waaye ci biir xasida bi it mën nañ ci jàngataat beneen mbir, mooy maanaam sëriñ bi gëm gu mu gëmoon Yàlla ak kennal ku mu kennaloon Yàlla. Maanaam loolu dañ koy jàngat ci dundam gi yépp sax. Waaye nag comme que dañu toll ci jàngat xasida bi, xëy na la ñu xool ko ci biir xasida bi. Suñu xoolee ku gëmoon Yàlla la, ku wéetaloon Yàlla la, ku ko kennaloon la, nga xam ne boolewu ko woon ak dara. Soo xoolee ci xasida bi nu muy waxee rek, nga xam ne maanaam kii moom ku du wutal Yàlla moroom, te képp koo xam ne dafay wutal Yàlla moroom, loolu da koy dàq, da koy dàq bu baax a baax. Tabban li xawmin, uffin li xawmin, nga xam ne yooyu yëpp muy wax ci biir dafay wane ne kon ñii li ñu nekk nii maanaam nekk na loo xamante ne si lu doy waar la.
Nekk na loo xamante ne si lu doy waar la. Kon kennal gi mu kennaloon Yàlla ba tax na sax mu ne sama jaas yi sax bi nga xam ne ci lay daggee seen ay loos mooy tawxid. Sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiduhu fa huwa al ilahu almajidu. Kon tawxid boobu nga xam ne moom la amoon ci ak dundam gi yëpp, mu feeñaale ci xasida bi, loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ ko jàngat ci biir suñu jàngat xasida bi. Waaye dañ ciy jàngataale it mooy ne Serigne Touba nitug jàmm la woon, nitug jàmm la woon. Ndax gis nga bi ñu ko tuumaalee ne ko da ngay jihaad, jàpp ne moom dafa yor ay fetal, dafa yor ay xeej, dafa yor yeneen ak yeneen, ngir ne gis nañ mbooloo mu baree bari di dem ci moom. Ba tax ñu ne ah kii daal, ñu dem wax tubaab yi ne kii daal dafa denc ay ngànnaay, dafa denc yeneen ak yeneen. Gis nga dafa jóg ngir setal tuuma boobu, ngir wan ne leen ne man nitu jàmm la, nitu jàmm la. Gis nga wa zanantum anna al madafia indana wal kullu minkum suxilan wa yuxaasidu. Waaye lay wane sax nitu jàmm la ba tey mooy dëkk ba nga xam ne ca la nekkoon sax di Daari Salaam. Lu tax mu tuddee ko Daaru Salaam? Daaru Salaam mooy këru jàmm. Donc kon loolu mooy wane ne kon kii narul benn ay. Ba tax na ilahi ila daari salaami allati biha unaajika xutni aajilan wakfini xarba, wax ne ijaal salaamatan tadumu ya salaam liya walil iyaali fi daari salaam. Ndax ko noonu bi ko tubaab bi exilé sax, nga xam ne ci contexte boobu ci la bind lii, teewul ba mu demee daf doon ñaan Yàlla mu delloo ko Daaru Salaam. Daaru Salaam li mu rot ci ay bindam kenn xamul nu mu toll. Kon loolu dafay wane ne kon moom nitu jàmm la woon. Waaye it wa zanantum anna al madafia indana bi, nga xam ne maanaam loolu ma nga leen di wax ne lii ngeen njortu, lii ngeen yaakaar nekkul noonu. Loolu it dafay wane ne it maanaam moom nitu jàmm la woon, nit la koo xam ne maanaam jàmm rek moom moo ko taxoon a jóg. Loolu it mën nañ ko jàngate ci biir li mu indi ci biir xasida bi. Waaye bokk na ci liñ ci mën a jàngate ba tey mooy fit wu mu amoon, mooy fit woo xam ne Serigne Touba am na ko. Nga xam ne maanaam fa ñu jàppee ne fa la war a gën a mën a tiite, fa la war a gën a mën a ragale, maanaam foofu ngay gis ne fa la mën a dàq binde, fa la gën a mën a waxe, waaye it fa ngay gis ne fa la gën a mën a wàkkiilu ci Yàlla. Suñu xoolee li ñu xamoon ci nit koo xamante ne si dañu lay génne ne la dañu lay yóbbu ci ay réew yu sore sori, nga xam la la fay fekk, wala nit koo xamante ne si dañu ne dañu lay jël si ngir dañu laa bëgg a yóbbu prison, te fañ ko doon yóbbu moom moo raw prison. La ñu xamoon mooy maanaam kooku day tiit, day jàq, soo moytuwul sax maanaam mu làqatu ci ay mbokkam yépp ngir ñu défendre ko ngir loolu du am. Waaye sëriñ bi deful loolu. Yaa ngi gis bi ko tubaab yi génne sax ma ngay waxanteeg ñoom di leen wax ne lii ngeen nekk du yoon, du dëgg. Kon dafay wane ne kon kii ku ñeme la. Yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Nga xam ne donc yaa jumlatan xad sallasu mooy ñetteel gi ñu ñetteel Yàlla, muy trinité boobu, laqad kafara alladina xaalu inna Allaha salisu salasa. Donc kon moo nga xam ne mi ngi leen di wax ne kon lii ngeen nekk nii maanaam nekk na loo xamante ne si maanaam lu dëpp lu dàqonteeg yoon la. Kon loolu it dafay wane maanaam fit woo xamante ne si am na ko. Wa naka noonu ni muy waxee ñoom uffin tabban, yooyu yëpp dafay wane fit woo xamante ne si amoon na ko moom sëriñ bi. Waaye it ci biir xasida bi mën nañ ci jàngat ba tey taqoo gu mu taqoo woon ak alquran, ak bëgg gu mu bëggoon alquran. Ndax koo xam ne dem nga ba ne wa madafii allati biha anfil ida, wax ne zikrun hakim mooy alquran. Kon dafay wane ne alquran moo nekkoon léppam. Zikrun hakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridul maridu. Nga xam ne dafay wane ne kon moom ku taqoo woon ak alquran la. Waaye it da ngay ci dégg ba tey ku taqoo ak alquran la, waaye it maanaam ku taqoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye ku taqoo woon ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Da nga dégg mu ne akrim bi man xad jaana bi nusuusiha, akrim bi man xad jaana bi nusuusiha, ki nga xam ne moom moo ñu indil alquran boobu. Naka noonu ci biir da nga gis li mu wax ci alquran ni mu baree ak li mu wax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it da nga gis ne it ci biir xasida bi nekk na koo xamante ne si maanaam moom léppam lislaam la woon, léppam diineem la woon. Comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi, maanaam li ñu tuddee ay ngànnaay, nga xam ne mooy fetal, mooy ay xeej, mooy ay fett, nga xam ne lu ñuy gis la nii rek mu nekk maddiyaat, moom daf ko jël jëfandikoo ko ci maanawiyaat. Nga xam ne daf ne alxuraan, daf ne maanaam moom ay kënoom mooy alxuraan, li nga xam ne maanaam mooy ay xeejam mooy ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne mooy fett yi mooy yi nga xam ne mooy xam-xam yi banqaasoo ci alquran boobu ak yi nga xam ne moom moo banqaasoo ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dafay wane ne maanaam moom léppam daf ko tegoon ci njàngale lislaam. Waaye danañ ci gis it ba tey ne sëriñ bi ci biir xasida bi maanaam suñ dee xool manhaj bi mu doon doxee mooy tasawuf, mooy tasawuf. Waaye nag tasawuf bu sell, ndax Sëriñ bi teeloon na xam ne kon tasawuf bi nga xam ne ci lay doxee, tasawuf la boo xam ne bu sell la, parce que am na tasawuf yoo xamante ne si xëy na lay dugal lañ ca yoo xam ne bokku ca, ba yu ca baree bari nekk ca yoo xamante ne si daanaka mën nañ wax ne ay xuraafaat la ak yeneen ak yeneen. Sëriñ bi dafa wax ne amma alladi yatajassasu al asraara lii fa tasawufun saafin. Gis nga tasawuf saafin boo xamante ne si nag jalaahu amajidu, nit ñu màgg ñu, ñu tedd ñu, ñu kawe ñu, ñoom ñooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko feeñal, ñoom ñoo ko indi. Kon loolu da nga ciy jàngate ci biir xasida bi ne sëriñ bi kon moom ku fonkoon tasawuf la, ku am taxawaay la ci wàllu tasawuf. Donc su ma dee xam naa ne damay bañ a defaat beneen waxtaan, su ko defee ma tënk mbir mi foofu rek. Waaye daal nekk na loo xam ne lu am solo la, nekk na xasida boo xamante ni si bu jara jàngat la, bu jara bàyyi xel la. Yaakaar naa jàngkat yëpp war nañ ci def ay gëstu bu baax a baax, ndax xasida la boo xam ne li ñu tuddee c'est incontournable, laa nekk mënoo gëstu ci taarixu Serigne Touba te jëloo xasida bi, rawatina nag itinéraire am bi muy dem ci géej géej yu mel noonu, daanaka mënoo koo tëb. Ñuy bind ci taarixu sëriñ bi yëpp fu nu jaar indi xasida bi. Waaye nag xëy na lee jàngat dirasa wala taxlil bi nga xam ne moom lañ ci war a def dëggantaan xëy na lay des na. Su ko defee nag dañuy woo gëstukat yi ak jàngkat yi, ñoom ñëpp ñu def ci ay jàngat bu baax a baax ci sëriñ bi, ni mu jóge woon ngir kennal Yàlla, ni mu jóge woon ngir nekk nitu jàmm, waaye maanaam li ñu tuddee rupture idéologique, maanaam al xatia al idéologie bi nga xam ne amal na ko entre moom li mu defoon comme jihaatam ak ñi ko fi jiitu woon li ñu defoon comme seen jihaat. Donc loolu jara jàngat la. Li gërëm sëñ Ibrahim ci waxtaan bi bu baax a baax ak sëñ Abdou Lahad. Su ko defee, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.